Bon, teewaay bi lu ko waral mooy d'abord sant leen ba pare, nuyu leen ak nuyu tamit ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom jóge Géejawaay ak partout fii ci Sénégal, ñëw fii pour assister suñu frère, suñu xarit, suñu doomu ndey Alioune Sall ak soxnaam. Li fi xew nag bettuñu, ndaxte président Pastef Ousmane Sonko waxoon na ko bi mu ñëwee Géejawaay, ne woon na Alioune Sall ak Lat Diop dinaa leen téye parce que ay sàcc lañu. Lat Diop depuis un an mu ngi ci kaso bi, tey ji Alioune Sall moo ci topp. Donc loolu bettuñu, donc moo tax bon bettuñu. Waaw, te tamit liñ koy téye nii, man maa ngi doon xaar ñu wax ci pétrole bi, maa ngi doon xaar ñu wax ci fi mu nekkoon CDC, mais li ñuy wax mooy en tant que entrepreneur, en tant que homme d'affaires, ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey, je pense que affaire ñàkk fayda la, loolu laa ko jàppee.
Alors tey ñëpp ni nga ko waxee, wàllum Petrotim lañ doon xaar wala CDC bu mu jiite woon ay jamono, wàllum terrain bu mu jaay jëndalante ak beneen sénégalais la ak lu ni mel. Tey ji justice bi Sénégal ni muy doxee, nan nga ko jàngate kan?
Non, lii moom du justice, ndaxte benn mooy dañoo fàtte Yàlla. Le seul juge mooy Yàlla. Fi ñu taxaw ni ñoo nga nee di waajal jumaa ji, moom ñu ngi nii di ko waajal fii, nga xam ne lépp Yàlla la. Mais ñu ngi doon xaar ñu ne tuddee leneen ci fi nga xam ne fonction yi mu occupé woon, muy mairie ville de Guédiawaye, muy CDC, yooyu la ñuy xaar. Alioune Sall lii bettu ko, te lii du dara ci moom, parce que gënoon naa metti. Ñun ñëpp daan nañ dégg suñu 400 000, suñu 400 000, suñu 400 000, yàq turam, yàq addunaam, yàq léppam. Depuis boobu ba léegi ñu ngi ko topp. Aliou Sall nag soxluñu Aliou Sall, président Macky Sall lañ soxla. Loolu nag foofu la wax ji nekk. Mais li ñuy wax nii yii nii ay détails la, yaa jaay fii, yaa dugg fii, loolu ñun sax dépasse nañ foofu. Waxuma nag ku toll ni Aliou Sall, parce que Aliou Sall wax dëgg Yàlla nit loo ko xam ne nitu nit ñi la, te nit ku gëm Yàlla la tamit, parce que tolloon na jamono joo xam ne ñeema woo sax ànd ak moom ci mbedd, mais terewul moom muy dem di ànd ci ak nit ñi di dox. Boobu moo gënoon métti, fu mu tourné ñu yuuxu la, sàcc bi suñu 400 000, sàcc bi suñu 400 000, te loolu yëpp dara du ci dëgg. Bu fekkoon ne kay ñoom dëgg la, tey jii nañ ñëw ubbi dossier 400 000 yooyu, Petrotim nañ ubbi dossier yooyu, mais du ay dossiers yi nga xam ne jabaram lan la ci, lan la ci jabar ji, lan la ci. Donc du moom la ñuy wut, ku ñuy wut mooy Macky Sall la ñuy wut. Te humiliation bi du dem. Gis nga Yàlla, Yàlla na Aliou Sall nekk ak Yàlla rek. Ñun leen la koy ñaanal, dañoo ñëw pour taxawu ko, soutenir ko, xool ci li mu nekk. Gis nañ ko, gis nañ ne alhamdulilah dara changé ci moom. Loolu rek lañ doon séntu.
Gis nañ ko mu ñëwee benn kanam bu dal, tàllal ay loxoom, yi ngeen xam yéen a ñëw seet si ko, ngeen teew fi nag ma ko noté, mbooloo ñëw di gunge ko. Tey jàpp nga ni ci biir li mën na faa mën a génn ci jàmm, dellu si njabootam balaa naaj?
Day génn si jàmm. Gis nga nit, Yàlla moo yor ñëpp, kenn yorul kenn. Même ñun ñi taxaw ni yaakaar na ñu ngi si liberté, même ñun Yàlla moo xam fan la ñuy fanaani tey. Donc ñoom ñi di toog fii di ko entendre mbaa di ko atte, Yàlla moo xam ñoom ñi, parce que nit atte na nit fekkewu ko, fekkewul verdict bi. Donc war nañ delloo seen xel ci yooyu. Mais li moom du dara lu dul jaay doole, loolu lañ ko mën tuddee, amul beneen tur boo ko mën a tuddee, parce que ñoom seen bopp sax mënuñu ko justifier. Lii nga jël lii la. Léegi nag affaire bi affaire Géejawaay la, affaire banlieue bi la. Aliou doomu Géejawaay la, def na si Géejawaay loo xam ne kenn du ko fàtte, kenn du ko bàyyi. Fii ay jeunes ñoo fi nekk, jeunes yi yëpp ñu ngi nii, ay jeunes ñoo fi nekk. Ñun bi ñu sentiree, ma jox la benn exemple rek, Ren Tabaski, benn imam ñoo si ma mu ne ma ren laa mës a jënd xar Tabaski, parce que Aliou Sall moo ma doon jàppale si Tabaski. Donc yooyu yëpp mu ngi foofu, gisuñu loolu. En tout cas xam naa ne Aliou mu ngi ànd ak Yàlla.
Merci, monsieur le maire.
Loolu merci.
Monsieur le ministre Sory Kaba, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay.
Alors tey ñu nekk fii ci pôle judiciaire financier, Aliou Sall, rakku président Sall, ancien maire bu Guédiawaye, tey ji yoon teg ko loxo niki démb, garde à vue, mujjee ci déféré au niveau du pôle judiciaire financier. Nga teew fi, liñ koy toppee wàllum terrain moo xam ni dinañ wàllum jënd ak jaay la, blanchiment de capitaux. En tant que Sénégalais, en tant que ancien ministre, nga teew fi tey ji, teewaay bi lu ko waral?
D'abord gërëm leen, sant leen, gërëm mbokku sénégalais yi fi teew yëpp, parce que seen teewaay fii dafa am lu muy wone. Li muy wone d'abord moo di que réew mi am na ñoo xamante ne lépp luy injustice jaral na leen ñu ba seeni yitte, parce que la République du Sénégal, buñ koy dégg ci àdduna bi, réputation bi mu am, li ko ko may mooy un pays de droit, un pays de justice, un pays de paix. Kon bu fekkente ne sunu frère Aliou Sall ñu ngi koy jiiñ blanchiment de capitaux, avocat wam ne plainte CENTIF la, collectifu juge ya fa nekk au niveau du pôle judiciaire convoqué ko pour mu wuyu si leen. Li mu def tey moom la mës a wone que je me mets à la disposition de ma justice à chaque fois que sama justice soxla ma. Tey wane na ko. Li ci des moo di que bés bu ko Yàlla di setal, ñi koy tuumaal daañu am gàcce, te loolu yàggatul.
Ci lañ dëkk sax duñ koy am.
Li wóor mooy, tel que je le connais, c'est un homme de courage, c'est un homme qui a toujours assumé ses positions. Xaw ma nag ku ko xamul, mais ku ko xam dëgg, ñun ñu bokk ak moom dëkk Fatick, màggandoo, juddandoo, defandoo lépp li ñu war a def ensemble, xam nañu ne lii bokkul ci li koy xoxatal. Waaye nag xel day dem, xam nañu ne am na jamono am na ñu ko doon tëkku, te tey ñoom ñoo nekk ci nguur gi. Te képp ku ñu mës a tëkku it, convoqué nañu la au niveau de la justice. On a comme l'impression que au lieu muy nekk ay reddition de compte wala ay leeral lu lëndëm, dafa nekk règlement de compte. Te loolu nag la Sénégalais yi war a xam. Mais nag des Sénégalais se tiendront devant eux pour xamal leen ne leen injustice n'est pas une réponse à la justice. La justice, sa réponse, c'est la liberté. Liberté individuelle, liberté collective, liberté d'aller et de revenir. Loolu la ñuy ñaan te suñu Borom dinañu ko defal, incha Allah.
Alors yàgg nañoo dégg ci li passé, daanaka ñu doon tudd turam, ñuy wax que ni mbirum 400 000 slogan bu Sénégal doon waxtaan sax ak lu ni mel. Également mbirum CDC, ñu naan dañ ko ci laaj déet. Sénégal yi bi ñu ko tegee loxo, jàppoon na ni loolu la, mais à la fin mbirum terrain la. Am nga mbettaange ci lu ni mel wala?
Comme du beurre sous le soleil lañ koy constaté. Aliou Sall, ana suñuy 400 000? Te on n'en parle plus. On n'en parle plus. Moo tax ma insister que ci affaire blanchiment de capitaux la ñu koy toppee. Moom créé na société am, employé ay nit, nee nañu ko xaalis ba fa jaar na ko justifier. Looloo andi coow li. Waaye affaire 400 000, ay affaire 6 milliards, ay affaire 5 milliards, ay affaire de Petrotim, on n'en parle plus. Et c'est ça malheureusement le Sénégal, et c'est comme ça qu'on nous gouverne. Toujours on nous fait croire au Père Noël, mais à l'arrivée on voit que du vide. Malheureusement que les Sénégalais vont se ressaisir très bientôt. Moo tax appel bi ñuy lancé moo di que élection locale yi di ñëw na nekk le premier test bu ñuy lancé à l'endroit de ce gouvernement-là, pour qu'ils comprennent que les Sénégalais ont bien compris que lépp naxaate la, démagogie, manipulation, wax loo gëmul, wax loo xamante ne méngoowul ak dëgg, di sosal ay gor, di leen traîner dans la boue. Loolu nag dana jeex tôt ou tard. Moo tax ku ci nekk da ngay fàttaliku que nguuru Yàlla rek moo dul jeex. Moom kese moo dul jeex. On se souvient de Macky, du président Senghor. On se souvient du président Diouf. On se souvient du président Wade et aujourd'hui on se souvient du président Macky. On se souviendra du président Diomaye et très bientôt, inchallah.
Alors pour jeexal tey, en tant que Sénégalais, am nga benn xalaat ci justice bi ni muy doxee? Jàpp nga ni mi ngi dox ci yàqin ak respect doomu aadama, wala am na lu ci dëppoo ak yoon?
Du tout, du tout. Amul benn respect axu yelleefu doomu aadama yi. La preuve, Moustapha Diop, on est parti de 900 et quelques millions à 12 millions. Mansour Faye n'est-il pas sorti de prison hier, n'est-ce pas? Muy Tahirou Sarr, muy Farba Ngom, muy Abdou Nguer, Muy Badara Gadiaga, ñoom ñëpp, ñoom Lat Diop, ñu téye leen injustement te amul lenn loo xamante ne tey méngoo na ak li ñu leen di accuser. À la limite, dañ leen di téye dem di wuti ay preuves et ça devait être le contraire. Loolu nag bokkawul ak justice. Jërëjëf, merci beaucoup.
Waa, maa ngi leen di fay.
Tur bi ak sant bi?
Albouri Gueye, nekk responsable politique. Ànd ak Aliou Sall.
Seen wëlëre Aliou Sall, démb lañ ko teg loxo, garde à vue ko tey, mu ngi ci kanam pôle judiciaire. Ñëw na sànq, ngeen ñëw ñëpp teew ngir gunge ko. D'abord, seen teewaay fii nii, ban jàng nga ci am?
Waaw, suñu teewaay lu war la, parce que ñun ku ñu xam-xam ñoo ak Aliou Sall. Bi mu duggee Géejawaay ba léegi, ñun ak moom la woon. Mu def Géejawaay loo xamante ni tey Sénégal gi yëpp teg nañ ci bët. Ñu yàgg ko tuddee monsieur le maire, mu nekk le meilleur maire du Sénégal. Liggéey Géejawaay, liggéey Sénégal. Donc jàpp nañ ni tey buñ koy woo, dañ koy woo ci leneen. Aliou Sall woowuñu ko ci gestion mairie Guédiawaye. Aliou Sall woowuñu ko ci gestion CDC. Aliou Sall woowuñu ko ci dossier bi nga xamante ni moo yàq tey lépp addunaam, yàqal ñëpp ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, muy dossier 400 000. Donc tey bu ñu ko woowee ci ay dossiers yoo xam ne ay sociétés privées, ay affaires yoo xam ne c'est des activités privées, ñu woo ko, c'est tout juste pour yàq deram, pour takkal ko, mais pour aussi jot magam. Jàpp nañ nag magam moom mën na xeexal boppam, mais Aliou Sall dama bëgg ñu bàyyi ko mu delluwaat ci njabootam, parce que nag mënoo nekk Sénégal, nekk doomu Sénégal, ñu ne la doo am fonction. Sa mag nekk fi pendant 12 ans, ñu ne la waroo am fonction, ba tax fonction bu ko état joxoon mu bàyyi ko fa. Tey ñu ñëw ñu ne la privé aussi waroo ci mën a dund. Kon lan lañ bëggal Aliou Sall? Loolu kenn mësu ko xam. Toroxal ko rek la ñu bëgg, toroxal ko rek la ñu bëgg, parce que bu ñu demee ba naan ay dossier ay 150 millions, ay virement yoo xamante ni moom démb maître El Hadj Diouf wax na ko, lépp luñ ko laajoon tontu nañ. Kon jàpp nañu warul woon fanaan fii, te jàpp nañ ni incha Allah dañ koy déglu léegi, bàyyi ko ñu ànd ak moom, delloo ak moom biir Guédiawaye, parce que Aliou Sall doomu Guédiawaye la.
Gis nañ que ni moom du moom kese, moom ak soxnaam lañ teg loxo ni ki démb. Ngeen teew fii tey ji, ginnaaw ni ngeen teggee Aliou Sall ab diir boobaak léegi, am ngeen yàqee ni ma ko waxee, njort ngeen ne liy tukkee fii di nekk favorable jëm ci?
Non, Aliou Sall, il est serein. Aliou Sall, comme ni ko monsieur le maire waxee sànq, Aliou Sall daj na lu ne, Aliou Sall dégg na lu ne, Aliou Sall waxal nañ ko lu ne. Aliou Sall li ko dal, am na ñu bëri ñoo xam ne tey bu leen daloon dootuñu dund, dootuñu dund. Mais Aliou Sall reste serein, li mu war a def mu def ko. Ñun ñii taxawaay bii ñu fa taxaw sax neexu ko, mais ñun dañu ne suñu frère la, fu mu nekk ñu ànd ak moom. Mais jàpp nañ ni muy jabaram ak yëpp, yàq der la rek, yàq der la boo xamante ni ñii nga xamante ne tey ñoo fi nekk amuñu bilan, amuñu lu ñu liggéey, amuñu dara lu ñu mën a teg ci waaye teg ci loxo Sénégal lu dul jàpp tëj, jàpp tëj. Ñu leen di wax nag ñi ngi leble bor boo xamante ni ëllëg bu ñu leen koy fay bu mu leen metti, ëllëg bu ñu leen koy fay bu mu leen metti, parce que ay gor rek la ñuy jàpp di leen toroxal, ay gor rek la ñuy jàpp leen. Ñun nag Guédiawaye, on en a marre. Tey Lat Diop mi ngi un an ci biir kaso bi, ba léegi woowuñu ko ne ko yaa def lii. Ki nga xamante ne tey jàpp nañ ni tey moom moo taxawoon tey ne dossier corruption la, kooku tey mi ngi ànd ak ñoom, ñu koy jox ay marché, muy dox ci réew mi nu ko neexee. Ñu bàyyi ko fa pendant un an, ñu pare ci Aliou Sall, ñu pare ci Lat Diop ne Aliou Sall, bu ñu paree ci keneen ak keneen. Moo tax nag Guédiawaye tey jug nañ ànd ak seen frère, te bu soobee Yàlla dinañ jug def ngandi marche dénoncer li fi xew, parce que lii arbitraire la, lii dafa ñaaw.
En tant que Sénégalais, justice bi ban taxawaay nga ci amee?
Mais justice bi, justice amul Sénégal. Lii ni moo lay wan ni justice amu fii, c'est ça la réalité. Mais ñi ñu jàpp d'opinion lañ leen jàppee. Ñoom ba ñu dalee topp ba léegi amul benn 100 franc boo xamante ni jot nañ ko. Ba ñu dalee topp ay nit ba léegi ne amu ci benn ñaar dërëm boo xam ne nañ kii kat bañ ko jàppee lii lañ ko toppee, jàppee nañ ko lii gën a. Mansour Faye tëj nañ ko 3 mois, génn war ko ne ko defoo dara. Sénégal amul justice, c'est ça la réalité. Léegi nag li ñuy ñaan mooy vraiment ñu déglu léegi Aliou Sall, libéré ko, mu ànd ak doomu Guédiawaye delluwaat këram.